Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu suñu président Baye Pape Niang fële ca Dakar, waaye di nuyu sëñ Modou Ngom, di nuyu soxna Ndumbe Mbaye nga xam te moom moo doon togg togg yi, ànd ceek soxna Say Mbeng nga xam ne kenn du ko laajte ci waañu Ànd Taxawu Ñu Wéradi fii ci Louga. Waaye di jaajëfalit, di sant ak di gërëm suñu jigéen ji nga xamante ne si moom moo làmb nafaam, génnee xaalis bu bari, dem ndugg ndugg mu rafet, waaye lépp loo xam ne mi ngi jëm ci waañ rek, moom soxna si jënd na ko, di ko dale ci ndox ba ci matt ba ci paasu taxi bi nga xam ne moom la ñuy yóbbuloo malade mental yi, moom moo ko fere. Waaye it jox na ko ñi nga xamante ne si wax dëgg Yàlla ñoom ay lentiloor lañ, ndax duñ téye diw. Lépp luñ ko joxoon ak li mu nduggoon yépp def nañ ko ci ba mu mat sëkk. Macha Allah, ñu ngi jaajëfal soxna Say Mbeng, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay bu rafet bi. Yal na Yàlla taxawu la, taxawu njaboot gi. Waaye ci naka noonu la ñuy sante soxna Ndumbe Mbaay mi nga xamante ne si kenn ku ne xam na jamono ak ni mu xatee, te jegewul fii sax fi ñuy toggee, waaye day jógee këram ñëw ba fii, def participation ci togg yi ba pare doog delluwaat këram, jéem a taxawu njabootam ci seen wàllu xéewal moom tamit. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, yal na ko Yàlla dolli tawfiq. Di ñaanal borom këram, Yàlla fëgg boppam, yëkkati ko, delloo ko ci sagom. Foofu tamit ñu ngi ci sakko rek di ci woo mbokki association yëpp, ñu jéem cee def seeni loxo te Yàlla kese tax, ndax yitte woo na ko, te comme que social rek la ñuy def, te am ko xam ne mu ngi ci suñu biir. Yàlla dafa ne mën na wax ne bëgg naa bokk sax, waaye carte membre sax da koy xaw a të, ndax jamono ni méttee, yor malade nga xam ne moo doon sa borom kër, di jóg di daanu di ñëw di indi, Yàlla téye ko benn place. Loolu ñu ngi ci woo waa association yëpp, waaye nag di ci jiital Baye Pape Niang mi nga xamante ne si moom foo ko fekk rek mu ngi dox ci social. Ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.